Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu ngi koy defal en wolof. Vidéo tey nag muy vidéo bi mujj ci YouTube Analytics bi, muy revenu. Revenu nag, lu ñu ciy gën a intéressé pour expliquer ko muy RPM mu nekk nii ak CPM. Voilà, loolu moo ci ëpp solo pour nit ñi comprendre ko, pour bu ñu duggatee ci revenu yi mën a xam luy différence bi. Avant loolu nag, ma lay demander su fekkee ni yaa ngi am ay jafe-jafe ci wàllum monétisation, ngay envoyé ay demande ay yoon, YouTube di ko rejeté pour motif réutilisation de contenu wala ay droit d'auteur yu sew sewaan yu am sa canal, def na si benn formation boo xamante ni mi ngi tudd YouTube Solution. Formation boo ci participer, di nga mën a xam nan ngay def say vidéo, yan modification nga ci def, yan changement nga ciy def, nan nga koy monter ba nga xamante ni boo leen di def ci YouTube, boo demee boo war a envoyé demande monétisation, doo am problème ci réutilisation de contenu. YouTube dina mën a accepter sa monétisation sans nga am ci benn jafe-jafe. Formation boobu nag, soo ci bëggee am plus d'information, am na lien bu nekk sous vidéo bi, moom ngay cliquer. Boo seetaanee ba pare, dina la yóbbu ci vidéo bi ñu koy présenté. I bi nga xam ni génn na tam ci kaw ci information, boo ko cliquer ba léegi dina la yóbbu ci vidéo boobu. Même boo seetaanee vidéo ba mu jeex tamit, dinañ la présenter vidéo boobu ci fin wu vidéo bi, incha Allahu rabbi. Léegi vidéo tey bi nag, ci revenu la ñuy ñëw, analytics. Boo xoolee, boo connecté woo si sa YouTube, nga ñëw analytics, automatiquement jóge aperçu ñëw cliquer revenu, fii ngay dal. Boo dalee fii, mu ngi lay defal vos revenus estimés 28 derniers jours yi, maanaam montant bi nga xamante ni moom la ñu estimé moom nga fi gagné. Bu fekkee dafa wàññeeku par rapport ak weer bu mujj ba, ñu defal la flèche bi mu rouge, da wax la ñaata pour cent la wàññeeku. Su fekkee yokku na tuuti, ñu defal la yokku na. Boo xoolee fii, 28 derniers jours yi mu jëlee, boo xoolee ak bii def nañ yokku na 24 % moo ci yokk, am na tuuti augmentation bu mu am. Kon lu muy tekk, 28 derniers jours yu mu jëlee matul woon 11 euro 36. Boo xoolee fii, mu defal la RPM. RPM bi la lay defal fii, indil la ko, muy maanaam 1000 vues yi ñaata nga ci am. Voilà, boo xoolee fii def nañu defal montant bi ñu am. Boo xoolee bi ñu ñëwee fii, lu mu ñu defal, 16 300 vues la ñuy defaral. Voilà, 16 300 vues yi, bu jëlee léegi par exemple 11,36 euros divisé ko par 16 000, day nekk 0,70. Moo tax mu defal ñu fii 0,70. Léegi fii mu def ni CPM basé sur les lectures. Dinañ fi ñëw nag, dinañ ko détaillé, dama koy brosser nii jàll ci suuf, après ma ñëw expliquer ko. Fii mooy CPM, mooy ñiy fay publicité yi, li ñuy fay seen 1000 publicité yu jàll. Voilà, si sa ay vidéo yow, lii lañ ci fay. Léegi boo xoolee fii, mu defal la vidéo yi nga xam ne dugal nañ ko ci 28 derniers jours yi, moom la defal fii. Boo wàccee ci suuf, defal la revenu mensuel estimé, maanaam weer bu nekk li nga si am. Li tax fële sànq flèche mu def mu yéeg, weer ba la si toppoon muy septembre, gis nga canal bi mi ngi généré 8 euro 96. Octobre bi mu généré ji nga 10 euros et quelque. Voilà, bi ñu duggee novembre bi, ñoo ngi le 13 tey, mu def 4 euro 87. Bu ñu demee ba le 26, su ko doublé day nekk presque, boo xoolee, 10 euros yu manqué tuuti. Su ci tegee ba le 30, dina romb 11 euros ba tuuti quoi. Voilà, incha Allah. Léegi boo xoolee fii, muy defal vidéo les plus rémunérées, sa vidéo yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñu indi xaalis. Bi si kaw moom lay def fii, bi stop, bi stop, 5 vidéos yi lay def. Boo bëggee xam nag plus, nga cliquer fii, mu yóbbu la, génneel la yeneen vidéo yi stop. Voilà, mais dina la résumer, defal la 5 vidéos yi nga xam ne ñoom ñoo ëpp lu ñu la indil ci monétisation. Fii ci suuf, lu ma lay defal, da lay defal source de revenu, maanaam sa xaalis bi nga gagné si yan façon la jóge ci YouTube. Bi ci ëpp importance fii ci canal bi mi ngi jóge revenu publicitaire estimé yi. Lu muy tekki mooy publicité yi nga xam ne daw nañ ci vidéo yi moo ëpp lu moo tax vidéo yi gagné 11 euro 34. 0,02 centime yi moo ngi jógee ci YouTube Premium. YouTube Premium xam ne dañ ci abonné, mais taxul mu am importance noonu. Voilà, publicité yi ñoo ëpp lu ñu indi xaalis ci li nga xam ne mooy monétisation AdSense. Fii mu defal la type d'annonce, yan façon annonce ñoo la indil li nga gagné. Mu demal fii annonce vidéo désactivable enchère, mu ëpp lu mu indi parce que indi na 83 %. Voilà, ci revenu bi mi ngi jógee ci annonce vidéo désactivable, mooy publicité yooyu nga xam day mel ni day ñëw ci sa vidéo avant sa vidéo di daw, muy ñëw te 5 secondes yu njëkk yi lay daw, après bouton bi ñu koy sauté ñëw, bu la neex nga sauté, bu la neex nga seetaan. Voilà, yooyu parce que publicité yooyu ñoo ëpp lu ñu ñëw ci vidéo yi. Annonce display enchère, gis nga 9 virgule quelque pour cent la indi. Annonce bumper bëriwul. Voilà, yii yëpp bëriwuñ, mais annonce bi toujours daal, boo xoolee ci canal yi si ëpp, canal bi mu ëpp lu muy indi ci xaalis mooy vidéo publicité yi ñëw avant sa vidéo te nit ki mën a cliquer pour sauter ko wala mu bàyyi pour seetaan ko. Su ma la ko résumé, loolu la. Fii da lay indil type annonce yi nga xamante ni moo daw ci sa publicité.
ak ban moo ëpp lu mu lay indil. Fii mu defal la source de revenu, maanaam yan façon nga amee xaalis, te li si ëpp mooy publicité yi nga xamante ni mooy nit ñi ñoo fay pour publicité ko ci AdSense directement. Fii mu defal la revenu mensuel estimé, maanaam weer par weer li nga gagné. Boo ko bëggee xam, mun nga ñëw fii. Fi mu defal sa vidéo yi nga xamante ni ñoom ñoo ëpp lu ñu indi, ñu toppante leen, benn bu ne ñaata la indi. Léegi nag bu ñu ñëwee nag ci fi nga xam ne mu gën a intéressé nit ñi, muy RPM ak CPM bi. Fii bu ñu cliquer RPM, lan la ñuy indil? Mi ngi nii: RPM signifie revenu pour 1000 vues. Jeex na, voilà, revenu pour 1000 vues lañ abrégé, def R ak P bi, def R ak P bi ak M bi. Voilà, mënoon nañ si toxtal RPMV, mënoon nañ ci yokk V bi sax, mais dañ ko tayee def. Voilà, loolu kese lay tekki, jeex na. RPM mooy revenu pour 1000 vues. 1000 vues yu nekk yu am ci sa canal, ñaata nga ci gagné? Ñaata vues laa am? Am naa 16 300 vues. Ñaata laa ci am? 11,36. Kon 1000 vues yu nekk ñaata laa am? 11,36 divisé par 16 300, mu jox la lan? Mu jox la 0,70 centime. Jeex na, li mooy RPM. Léegi bu ñu ñëwee CPM, CPM mooy lan? Mi ngi nii: CPM basé sur les lectures désigne le coût pour 1000 impressions basées sur les lectures. Cette statistique vous indique combien les annonceurs ont payé pour 1000 lectures monétisées. Voilà, mooy maanaam vues yi nga am ci sa vidéo yëpp ci 28 derniers jours yi. Da cee am vidéo yoo xam ni publicité daw na ci, am yoo xam ni publicité dawu ci. Bu ñu jëlee sa vues yi nga xam ni publicité daw na ci, ñoom kase kase nga jël leen, 1000 vues yu si nekk yu publicité daw, annonceurs yi ñoo ngi ci fay 2,80 euros. Fii loolu lañ ci fay. Fii la lay defal li ci annonceurs yi fay. Mais nag sa vues yi nga xam ne am na publicité kase la, sa vues yi, vidéo yi ñu seetaan yépp, nga xam ne ñi koy seetaan, bi ñu koy seetaan benn publicité dawu ci, yooyu bokkuñu ci parce que gañewuñ dara ci xaalis. Calcul bii nag moom du def loolu. Calcul bii muy RPM, vues yëpp la ñuy jël, bu am publicité, bu amul publicité, vues yi nga am ci sa canal 28 derniers jours yëpp la ñuy jël, ñu jël li nga gagné, diviser ko par nombre de vues yooyu, ñu def kon 1000 vues yu nekk am nga nangam. Bu dee fii nag duñ def noonu, dañuy jël vues yi nga xam ne dafa am publicité kase kase kase, yi amul publicité yëpp ñu effacé leen. Vues yi am publicité, ñu jël leen, diviser leen par nombre bi nga gagné montant, day joxe bu ko defee 2 euro 80. Moo tax toujours mooy ëpp, CPM mooy ëpp, mais CPM bi moom nga encaissé, moom fii moom nga encaissé, ñoo yem rek. Voilà, bii dañ cee boole waale vues yi nga am te amul publicité, bii ñu segg ko, vues yi amul publicité boole wuñ leen ci. Moo tax RPM boo ko teg tënkee mooy revenu pour 1000 vues, li nga gagné ci 1000 vues yu nekk. CPM mooy coût pour 1000, maanaam li annonceurs yi fay ci sa 1000 vues yoo xam ni dafa am publicité. Waaw, j'espère que loolu leer na. Loolu mooy nekk différence bi. Kon léegi loolu boo ko gënee tënk, lan lay tekkil? Mooy li lay intéressé yow mooy lii. Voilà, lii kese moo lay intéressé ak lii, jeex na. Léegi lan nga gagné ci 28 derniers jours yi ak 1000 vues yu nekk ñaata nga si gagné, mooy lii. Léegi CPM nga fàtte ko parce que intéressé wu la, concerné wu la yow directement. Voilà, YouTube pour information moo tax ñu def ko fi, mais mënoon nañ ko fi bañ def. Voilà, vidéo bi yaakaar naa léegi leer na. Loolu mooy, yaakaar naa leer na ñi bëggoon xam différence su CPM ak RPM. J'espère que leer na si ñoom ba léegi. Bu fekkee ko ci xamante ni li ma ci expliqué am na lu si xaw a lëndëm sa bopp tamit, mun nga poser question ci commentaire yi. De toute façon du nekk réponse immédiate, mais toujours bu ma ko liiree dinaa si tontu, wala nga envoyé message ci WhatsApp bi, bu ma ko jotee tamit incha Allah dinaa si répondre sama kéemtalaay kattan. Kon ñu leen di sant, di leen gërëm ci seetaan bi gën a seetaan vidéo yi ñu doon expliqué rek ci analytics. Fii lañ koy yem. Fii ak analytics amaatul ay coppite moom duñ ñëwaat def ci vidéo, mais bu YouTube amee ay coppite yu bees yu mu def, xëy na ñu ñëwaat def si vidéo incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.